Jërë ngeen jëf, mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois sur la BP Actu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq. Et comme j'ai l'habitude de le dire à chaque fois, notre seul plaisir, c'est de vous servir, c'est de vous faire plaisir. Mbokk yi, fi ñu toll, réew mi dafa xaw a yëngu ginnaaw feebaru Covid 19 di corona. Leneen lu ko yëngal mooy suñu ay rakk, suñu ay moroom def ay vidéo mu tas ci réew mi. Moo tax ñu ñëw seet si ñenn ci suñu ay kilifa, ñenn ci ay ndaanaan yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi di way. Waaye li suñu papa Thione waxoon, waaye bu yeetewul diglewul ay naxe la. Moom ay yi wayam yeete na, digle na. Raison pour laquelle ñu déplacé wu ñëw waxtaan ak moom, war a sekk waxtaan bu yaatoo yaatu ak moom. Du kenn nag ku dul suñu mama, mama Mati Thiam Dogo Dogo Fally Mawa Thior ku mag Samba yaay Jaloor. Suma yaay ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Tete leen ma, damay raam yor nu ndaw du gaaw. Samba xewe mi ci njaay, ñaanal leen ma, ñaanal leen ma, damay géwél di way war a way, Yàlla def ma may bégale, maa doonu samay maam, ñaanal leen ma, ñaanal leen ma, man joma ma wayloo, dereta ma wayloo, mama xari sa faal, ñaanal leen ma, ñaanal leen ma, doomi mbër jàngil bëri yàgg-yàgg dee sët naa la ñam lu juddoo cim tàgg bu naawul jaaxali bokkam, joma ma wayloo, dereta ma wayloo, Samba xewe mi ci njaay, ñaanal leen ma, soxla naa ko. Omar, maa ngi lay fay, di kontaan, di nuyu àddina bépp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama fans yi, di nuyu sama soppe, rawatina télévision bii ma jël si tey jii muy sur internet di wër àddina. Wax dëgg Yàlla, ma rafetlu ko lool, kontaan ci tey jii ngeen ñëw fekk si ma, jël si jël ma, waaw, ma koy rafetlu.
Jërëjëf yaay, mbégte la boo xamante ne ni dañu koy bokk man ak yow, parce que nag suñu yaay nga, parce que nit nga koo xamante ne ni servir nga Sénégal ci lu bari, nit nga koo xamante ne ni defar nga, yee nga, waaye yedd nga. Waaye fi mu toll nii dafa am mbas mu dugg ci àddina, laal ci réew mi di Sénégal. Naka ngeen koy dundee en tant que artiste? Ngeen xam ni seen liggéey day dajale mbooloo, seen liggéey fi mu koy defee day dajale ay doomi aadama, te fi mu toll nii mboolem rassemblement dañu ko interdit ci réew mi.
Waa, xam nga, ku nekk xam na ni wax dëgg Yàlla, artiste bu toogee un mois rek bu mu liggéeyul metti na, rawatina nag nga toog 3 mois yoo xam ne demoo yëngatu ci dara. Wante nag heureusement am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla fàttewuñ ñu, ñu ngi ñuy fàttaliku, ñu ngi ñuy xalaat. Waaye nag da ngay gëm Yàlla, xam ni même ñi la ko ñi la toogloo sax gënalu leen. Lii moom ku nekk xam na ni lu Yàlla indi la rek. Mbas mii di coronavirus, wax dëgg Yàlla, lu Yàlla indi la. Yàlla nag lu mu indi, jaam daf koy nangu. Bu waree jeex dina jeex, te rafetlu nañ ni Yàlla mën nañoo dimbali, Yàlla yërmandeem jeexal ko léegi. Wante nag lii gënalul kenn, ñi la ko tere gënalu leen, yow mi toogit gënalu la. Wante nag nii la ko Yàlla tudde, ñu nangoo ko noonu rek, rafetlu ko.
Bu ñuy xool, état bi woo na ñu bari, ci ku ne ci li nga yëngu rek, pratiquement état bi woo na leen. Yéen waykat yi nga xamante ne ni ay ndaanaan ngeen, est-ce que jot ngeen appelu état bi?
Waaw, appelu état bi, wax dëgg Yàlla, waaw, jot nañ ko, ndaxte nag ki nga xamante ni mooy suñu ministre de culture, wax dëgg Yàlla, woo nañu, xam na it nag ni ñu ngi toog te ci moom lañ dépendre. Waa, gestu nañu, fàttaliku nañu, te loolu moo dàq lépp. Waaw, ak ministre yu bari, wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni ay ministre de la femme ak ñu ñëpp, madame Ndeye Saly Diop, wax dëgg Yàlla, moom tamit woo nañu, ndaxte fan yee rek ñu ngi ñu woo, ndeysaan, dindi ku nekk 200 000 yónnee la ci ñun ñii ñëpp, te loolu yëpp yëg la. Waaw, ndax dompat sax ci sot la bokk. Waaw, suñu première dame it nag fàttewuñu. Kon daal ñu ngi sant di rafetlu lépp.
Fi mu toll lépp a taxaw pratiquement, comme ni nga ko waxee. Ñu jékki-jékki le président de la République di yónnee ay dund, ceeb ñëw, suukar ñëw, saabu ñëw, ñu koy séddale, muy bari coow.
Est-ce que yow jàpp nga ni noonu lañ koy séddalee, noonu lañ ko waroon a séddale?
Ah waaw, ndaxte xam nga nag, àddina bi li fi nekk lépp ci ay nit, boo bëggee satisfaire ñëpp day xaw a metti. Xam nga gor du ni doyalu ma, danaan amuma. Boo amul man ngaa wax, waaye nag li ñuy jox say moroom, luñ la ci jox rek nga war koo mën a rafetlu mu doy daal. Nga xam ni ñii yéene nañ la te fàttewuñ la. Li metti daal mooy ñu fàtte la, waaye buñ la fàttewul tamit nga gis ci sa bopp, sant Yàlla rek. Ku mel ni Mariama Sarr it, wax dëgg Yàlla fàttewuñu, moom tamit fàttaliku nañu, te yooyu yëpp ci yëg la bokk rek.
Yéen ñi nga xamante ne ni yéenay nekk ci milieu way wi, dafa am lu leen jiite muy SODAV. Ñu mag ñi ñu bari gën koo xam sax ci BSDA. Ñu jékki-jékki ñu ne dañuy dimbali artistes yi, commencé ko ci 30 000 jàpp 50 000 ba 500 000. Est-ce que loolu yow yëg nga ko?
Waa, yëg naa ko waa, ndax wax nañ ma ko. Wax dëgg Yàlla, ba ma woote yónnee nañ ma nag 30 000. Waaye 30 000 CFA, fay frais bi, yónnee ma ko sama Orange Money.
30 000 francs CFA lañ la yónnee.
Biñ ma ko yónnee nag, bett na ma loolu, tiital na ma, ndax lu toll ni SODAV ñu bokk fa dépendre ci moom, artistes yu toll ni ñun, xam ne bi ñu commencé waaye ak léegi bu matul 20 ans, léegi mu mat ko, ñu di la yónnee 30 000. Wante nag da ngay jàpp ni rek xam naa noonu la toll. Man pour man maag ñëpp a tolloole rek, moo tax ma rafetlu ko. Waaye nag bi mu ñëwee bett na ma nag, te xalaatoon naa ni fi nga dépendre, dëgg Yàlla buñ lay jox 30 000 duñ la ko jox. Wante nag amul problème, ndax comme pour man ñëpp la ñu yemale rek, danga koy rafetlu.
Ci say nawle artiste, laajte woo ci kenn mu wax la li ñu ko jox, wala jàpp nga ni yéen ñëpp la ñu boole jox 30 000?
Waaw, ndax man tamit di laajte bi amu ci importance, ndax comme yónnee nañ ma lool rek, damay jàpp ne rek ñëpp loolu lañ leen yónnee. Ndax li nga wax moo ma xaw a tiital bi nga ma nee ñii 30 000, ñii 50 000, ñii 500 000. Kon defe naa ni ñun lu som ba gën a yëkkatiku rek, ñun ci boobu la ñu war a bokk.
Ndax wane ngeen ko, jëfe ngeen.
Ndax wane nañ ko, jëfe nañ ko, liggéey nañ ko ci réew mi, te prouvé nañ ba pare. Kenn dootu ne xamuñ, kenn dootul wax ni xamuma ñii. Kon nag bu ñu yëkkatee lu 30 000 yónnee la ko, ah, nga rafetlu ko rek. Wante nag doon nga xalaat ni tey boo toogee 3 weer liggéeyoo, ni la culture woowee gestu la, xam sa gëdda jox la ko, noonu la SODAV di def, xam sa gëdda jox la ko. Wante nag comme noonu la toll, ñu rafetloo ko noonu rek.
Noonu la demee. Yaakaar naa ni moom ak ay moroomam ak ay magam yi mu fi nekkal yàgg nañ ñu yee ci musique, yàgg nañ ñu yedd ci musique, yàgg nañu wax ñu leen di déglu. Même bu dul ñun sax, suñu ay mag, suñu ay kilifa yàgg nañ leen di déglu. Kon munoon na gën a romb fii, parce que 30 000 yaakaar naa ni mu matul dépense su 2 fan, bu ko matee ci lay yem. Waaye balaa ñoo xuus ci waxtaan bi, Tata Maty Thiam Dogo, kañ la commencé way? Parce que say way nekk na ay way yoo xamante ne ni ñu bari dañu naan dina digle, dina yeete.
Waaw, loolu moom dëgg la. Damay ñëwaat rek foofu nga wax ni tey loolu ñu la yónnee 30 000 bu matee dépense su 2 fan. Waaye heureusement ñun Yàlla bàyyiwuñu, Yàlla teral nañu bu yàgg. Dama jëlale sax ñi ŋànk réew mi, waaye ñun suñuy niti bopp rek am na ci ñoo xam ne duñ la fàtte, te fu ñu toll li ñu am ñu ngi koy bokk ak yow. Xam nga artiste bu toog dafa metti, toog demoo liggéeyi, te fekkoon na ni yaa ngi dépendre yow ci sa liggéey, tey jii nga toog liggéey woo metti na. Kon képp ku la fàttaliku, gestu la, xam sa gëdd rek, day neex ci sa xol. Waaw, plaisir lay nekk. Ku la ko defalul it nag du tax nga sikk kenn, doo xas kenn, doo sikk kenn, wante daal di ñu fàttaliku daal wàññiwul dara. Waaw, ñu ngi sant rek, ndaxte nag li ci doon metti mooy borom réew mi fàtte ñu, waaye fàttewuñu. Xam na ni ñu ngi toog waaye fàttewuñu. Kon sant Yàlla rek. Yàgga way, yàgga yeete. Waaw, di bu ma sañoon tam lu may way rek dañ ciy mën a jariñu. Lu may way rek day yee xale yi, yee mag ñi, ku ko xool mbaa nga déglu ko jariñu ci. Waaw, loolu daal gën naa ko taamu ci sama liggéey man.
Waaw, bu ma sañoon noonu lay demee. Xaw ma nag demee na noonu déet, waaye bu ma sañoon noonu lay demee.
Bu sañoon noonu lay demee, yaakaar naa ne yaa ngi ci yoon boobu te demee na noonu. Balaa ñoo juddu ba tey yaa ngi ci yoon woowu di ko doxal. Ñu bari ñu ne yàgg ko waaye ndaanaan moom moo la ko def, parce que am na ku ma ni démb boo demee waxal ma ko ni ko yàgg nañu ko déglu, ndaxte boo seetloo ki nga xamante ne ni moom mooy Papa Ouza, woyam yu njëkk ya, woyam yu gën a cartonné ci carrière am, sa baat dañuy dégg ci suuf.
Waa, dëgg la, dëgg la. Kooku nag moom, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Li gën a jàpp ci sama carrière moom ci la bokk. Moom moo ma won fu ñuy dugg ci musique. Dëgg la, donn naa way, dama koy yëg ci sama yaram, waaye nag fi ngay dugg ci musique ba tegu ci escalier bi ba doo déraper, moom bokk na ci loolu. Waaw, ndax Ouza ku nekk xam na ne école la. Moom su la formé rek, sooy woy, tubarkalla macha Allah, dangay mel ni kuy yéeg ci escalier, mën naa am doo déraper. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di sant nag soxnaam Yakumba, ndax ñooñu bi may dem di woy ci ñoom boobu xale laa, waaye Yakumba daf ma defoon doom, def ma rakk, def ma xarit.
Amul woon tur bu ñu leen doon woowee ngeen nekk ci Ouza?
Waaw, les filles branchées.
Les filles branchées.
Waaw, les filles branchées lañ ñu daan wax. Ndeysaan, Ouza daf ma daan bind la voix d'or de Mati Thiam. Su defaan cassette, loolu la ciy bind, la voix d'or de Mati Thiam. Waaw, estimé ma woon lool, bëgg sama way nag, di ko yëg.
Dégg naa sax musu daa nga ko jooyloo sur scène.
Waaw, ndax moom nee na dafay yëg sama way. Waaw, loolu nag Yàlla moo koy def, ndax lu jóge ci xol ci xol rek lay duggaat. Te ñun bu ñuy woy itam dañ ci def suñu jom daal. Man ñun daal duñu fowe way, dañuy xam ne lii ndax waye ñu teral fu ñu yegg tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak suñu ñaari waajur, waye ñu fa yeggale. Li lay teral nag te loo am ci nga ko am, waroo koo foye. Moo tax ñun duñu fowe way.
Nga jékki-jékki nekk ci yooyu la tànk doon aw, ñu dem ba ci biir mu mel ni da nga ber sa yoonu bopp, génne sa ay album. Album yi nekk ay album yoo xamante ne ni àddina dafa mel ni tamit dañu ko doon xaarandoo ak yow.
Waaw, ndaxte maa ngi bëgg a yàgg ci loolu, ndax 96 laa génne woon sama premier album.
96.
Laa génne woon sama premier album. Ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, nit ñaa ngi may apprécier. Fu ma woyee tam ñu won ma ni yaa ngi ci biir, di ma encouragé, may kontaan ci loolu, di ko rafetlu. Ba tey jii man nekk Sorano.
Théâtre national Daniel Sorano.
Waaw, foofu laay liggéey, te sama yaay presque moo ma fa yóbbu, Soda Mama Fall. Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Moom bi mu retraité Sorano, ci relève am laa bokk. Waaw, moo ma nekk fa nag, nekkandoo fa ak ñu baax, samay moroomu jigéen yoo xamante ni ñu baax lañu. Suñu DG it di nit ku baax, Sayib Samb. Dëgg Yàlla, membre ya fa nekk ñëpp di nit ñu baax. Ma nekkandoo fa ak samay moroomu jigéen yoo xam ni ku ci nekk boo yëkkatee way rek, nit ñi dañuy sotoo way wi ba mu tegu ci yoon. Kon loolu sant la.
Ci Sorano boobu nga yëkkati ba daaneel ci, dama mës a dégg benn ndaanaan mu ne Sorano métti na méttiwaay boo xamante ne nii yombul sax pour tegu ci seen ay way, waaye dafa am ay faqastal yu fa nekk ci suuf. Danga koy dëggal wala?
Waaw, xam nga nag ñun loolu moom duñu jaaxal. Pour de dem war a woy rek muy metti ci ñun. Ñun woy nañ ba ñuy xale lañu commencé woy, di awu suñu yaay yooyu ma la tuddal léegi. Man Kiné Lam sama yaay la, Soda Mama sama yaay la, te ñu ñëpp jaar naa ci awu leen ba tey jii ma dem ba def sama yëfu bopp. Kon Sorano benn woy man mënuma faa jaaxal. Woy wu ñu yëkkati rek ma def ci sama kéemtalaay kàttan, jéem ci. Waaw, ay fakastal ak yooyu yëpp nag nit ñi dañuy wax rek. Sorano mettiwul, ndax ña fa nekk ñoo bokk ndey bokk baay te benn lañu, amuñu yooyu problème. Lu waay yëkkati indi sa way léegi, ku nekk joxe sa xalaat. Mën ngaa way tax wax lii, ñun la pourtant boo fi defoon lii moo dàq, def fi nii, def fi nii, ñu booloo ba defar way bi ba mu tegu ci yoon. Kon yooyu ñuy wax yëpp amul Sorano. Waaw, loolu moo taxoon ñu bari ragal ko. Man mii, avant may dem Sorano, dama daan wax duma dem Sorano, ndax dama daan dégg lu nekk ci Sorano, waaye lañ fay dégg ak li am du benn, amul problème. Waaw, ña fa ne ñoo bokk ndey bokk baay.
Dañu doon dégg ay turu jigéen ci musique comme ni ñuy déggee turu góor ñi.
Ñu nekk ndaanaan ci kaw. Ñu dem ba jamono ji may waxee ak yow, pour nga dégg jigéen bu nekk au sommet dafa xaw a jafe. Pour yow lan la?
Waaw, xam nga jigéen moom dooleem bariwul, te jigéen dañ koy mottali, dañ koy jàppale. Te fi mu nekk dañoo toll ci jamono joo xam ne bopp sa bopp la. Ku nekk yaa ngi jéem a ñafe rek pour nekk. Te métier mi ñu nekk dafa xaw a doy waar, dafa bari ay fakastal, waaw, bari façon yoo xam ni boo xefee tuuti sax da ngay découragé. Waaw, da ngay découragé ndax da ngay gis kii ci nekk fii, ñee ngi lay, ñii ñu ngi lay encouragé fii, am ñoo xam ne ñu ngi lay découragé fee. Wante nag da ngay xam ne nag Yàlla mi la may baat ba nga mën cee wax lu ñuy déglu ba ñëpp bëgg ko, rafetlu ko, da ngay dépendre rek ci loolu, xam ni Yàlla moom jeexul. Ndax man gëj naa génne kaset, gëj naa woy, waaye toujours te leer na ma ni bi may woy, yéen ñii ñëw tey jël si ma, boobu ay xale ngeen.
Parce que wax nga ko léegi, ngi ni sa premier single yaa ngi ko cassette bi yaa ngi ko génnee en 96. Man mi juddu 97, kon yaakaar naa ni boobu moom moo magee benn at.
Waaw kay, waa léegi nag tey jii ba yéen tey ngeen war maa mën a fàttaliku, war maa mën a xalaat ba boole ma ci ñi ngeen soxla di leen jël. Kon loolu sant Yàlla la. Loolu mooy wane ni artiste du daanu. Man ngaa jekke balance la rek, da ngay peese tey mu jëm kaw, bu subaa nga peese mu balancé. Waaye nag dangay xam ni la fi nekkoon bu fi jógul rek, saa yoo defee rek nekkaat ci biir. Waaw, loolu moom la ñu Yàlla dimbalee. Artiste du daanu, du màgget. Saa yoo waxee lu neex rek bokk. Waaw, te loolu sant Yàlla la.
Ñu bari ñu ne musique bu démb ba ak bu tey bi du benn, est-ce que am na différence?
Waaw, xam nga ñun nag lii suñu chance mooy ñun musique gu démb bi dañ cee prouvé ba àddina xam ñu, waaye musique gu tey bi tam mën nañ cee woy ba ñëpp déglu ñu.
Parce que bu tey bi moo gën a yomb.
Waaw, bu tey bi, waaw, bu tey bi mettiwul, bu tey bi mettiwul, ndax booy seet ne bari na fi xale yoo xamante ni tey ñu ngi woy, nit ñi di leen déglu, ñu ni neex na, te boo leen tegalul musique doo xam seen mën a woy. Boo leen acapella woon léegi Samba Mbayaan rek, boo leen ko yuuxuloo woon, bu ñu woyee day mel ni ci kàmb la ñuy dugg. Te ñun, waaw, te duñ ko àttan. Te ñun loolu jaaxaluñu. Ñun musique gu démb woy nañ ci ba bokk, prouvé ba bokk. Waaye musique gu tey tam, même musique bi xew léegi tamit, xale yi di ci woy, boo ñu ko tegaloon léegi, buñ ci woyee nga yuuxu, danga naan lii defe naa ne woon ñii mënuñu ko. Te loolu sant Yàlla la. Te ñun li jafeñ ci woy moo ñu dal. Léegi da ngay gis sax artiste bu woy te presque duñ la xam. Te ñun fexe nañ ba prouver tey ji, Yàlla dimbali ñu ba àddina xam ñu. Yaa ngi nii juddu 97, te man 96 laa génne sama première cassette, te yaa ngi ma xam tey ba ñëw ànd ak say naataango ñëw fekk si ma di ma jël, ndax li may def yëg nga ko, intéressé na la. Kon loolu sant Yàlla la. Bu ndëgg ni fekkoon nga fekk ñu naan la rek, ah, Mati Thiam ma fe xewoon, Mati Thiam ma woyoon, man naam dooma xam, danga naan kon kooku lu mu woy. Waaye tey yaa ngi nii xam li ma woy ba mu intéressé la, ba nga ñëw àddina di ma la laaj, nga bëgg a xam maay kan ba fekk si ma. Loolu sant Yàlla la. Xale yi léegi yi nag am na ci ñoo xam seen carrière du dem fenn, ndax xam nga li tax li ñuy def dañ koy fowe te du day mel ni yëguñu ko. Te woy da yëg-yëg la, ndax lu jóge ci xol ci xol rek lay duggaat. Te way don la, danga koy yëg, du lu nuy jàng, du loo xam ne danga koy fortaatu ji, yëg-yëg la. Ndax man mii di wax ak yow, bi may commencé di way, première classe sixième laa commencé di tëgg ci saak, jël règle di tëgg ci saak di way. Bu ma woyee ñëpp di ma xoolaat. Kon loolu xam nga yëg la, don la.
Dangaa juddu ak moom.
Waaw, xam naa ni dama juddu rek nekk xale, mu nekk lu may yëg. Ndax su ma bi may xale, bu ma woyee ku mu toog rek da ngay jaaxle, ñëpp dañ may xoolaat, ndax xale bi war naa mën a woy lii, voix bi nit ñi mu jaaxal leen daal. Wante nag dangay xam ne du loo may sa bopp, Yàlla moom mooy xool li mu la mooñaaleel rek def la noonu.
Laaw buur bi moom mooy def loolu, c'est l'infini moom.